Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi, ndax vidéo bu nu jot nga daat si mën a jot. Moo ngi noonu, Amadou Ba. Xam ngeen ne nag kii di président Ousmane Sonko am na ay kaddu yoo xam ne yëkkati woon na ko, daal di koy teg si kawam. Yooyee kaddu nag tey si la ñuy dikk, ndax dafa mel ni nag mbir moomee dafa mel ni daal li tax président Ousmane Sonko wax ko daal am na lu tax mu wax ko. Tey nag dinañ si dikk ak ay jàngat ak ay révélation, ndax moom mi di Amadou Ba, bu leen fàtte, am na lu ko président Macky Sall dénkoon. Waaye nag bañ doxee ba si ay jamono, moom président Macky Sall da ko see rocc ba mu set wecc la mu ko dénkoon. Loolu nag ana lan moo ko waral? Loolu lépp nag dinañ si dikk, ndax président Ousmane Sonko premier discours bi nga xam ne def na ko bi mu génnee si kaso bi, bi muy tudd kii di Amadou Ba daal, am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko teg si kawam. Loolu nag tey vidéo tey bi si lañuy dikk ak ay jàngat. Jaa ngeen jëf.
Amadou Ba, Macky daf ko wóolu woon, dénk ko finance, ministère finance. Ñàkk a téye ay loxo moo taxoon Macky wàccee ko, yóbbu ko affaire étrangère. Mais malgré ak tuut bi doon nekk affaire étrangère sax, Amadou Ba mënutoon bàyyi dara mu romb. Moom lu romb xeeñ xaalis lay bañ, luy xeeñ xaalis la bakkan yi doon bañ. Finalement Macky jëlee ko affaire étrangère, dàq ko ci gouvernement bi carrément, dàq ko carrément. Il a fallu que intermédiation yi, waxtaan yi, gars yi ñëw wax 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 wax, teg ci Amadou Ba, manigancé, manigancé, manigancé ba Macky doog ko dugalaat ci gouvernement bi yàggul. Mais ba mu koy jëlee finance, xam na li taxoon mu jëlee ko fu bu baax, ndax mës sa téye ay loxoom. Finance moo gën a sensible, mais bi mu ko waxee loolu ñëpp xam nañ ko di loolu du maa ko njëkk a wax de. Waaw, du maa ko njëkk a wax de. Mame Mbaye Niang sax wax na loolu. Lim téye wutoon loxoom moo tax mu jëlee ko finance. Bi mu ko yóbboo étrangère aussi, foofu c'était moins grave, parce que voilà, doo téye xaalis yenn yi. Mais as tuut ba mu daan téye sax daan randal, daan randal de. Voilà. Mais premier ministre, ñëpp xam nga Sonko wax na keroog lu am solo, parce que nee na nu mu tuddati, Amadou Ba dafa manigancé ba nekk premier ministre te laaju ko. Manigancé, manigancé, jaar ci suuf, jaxase ay nit ba nga xam ne ni tànn nañ ko sax pour mu nekk candidat Bennoo te kiiyu ko te laaju ko. Mu waxaat lu am solo, mu ne Macky dafa yéex a xam sax Amadou Ba. Ça veut dire que Macky xam na léegi Amadou Ba. Loolu moo tax Macky topput Amadou Ba di ko campagnal ni Sonko di def Diomaye, parce que Macky en fait Amadou Ba ba mu daan randal bi mu nekkee étranger ba mu dàq ko, mu yaakaaroon ne soppeeku na ba xaw koo jege laa tuddi ci la xamaat ne ndeke kii il est pire. Voilà, benn instant nag bon munoo di wax di waxaat maa ko tànnoon, tànnatuma ko, yooyu doo ko def. Mais da nga téye sa loxo, banque sa loxo ci suuf, naan gars yi ci suuf voté, voté tout sauf Amadou Ba. Wax ji mu wax ñii, ana lan moo ci am? Dinaa jëlee capital bi buñ ma falee Dakar yóbbu ko Ziguinchor. Fii moom moo waroon nekk capital Sénégal, loolu la wax. Loolu ana lan la jotee ba kii li ngeen koy waxal? Projet Pastef li ci nekk, parce que Pastef amuñu projet, amuñu programme, projet lañ am. Li nekk ci projet bi mooy la capitale économique du Sénégal dañ koy yóbbu Kaolack, te wax naa la ci kaw li tax ñu bëgg ko yóbbu Kaolack. Beneen bi mooy même bu nekkoon ne Casamance yelloo na nekk capitale Sénégal, léegi lan moo tax nag Ziguinchor waru ko mën a ne? Bu ko yelloo, lan moo tax waru ko mën a ne? Fuuta bu yelloo nekk capitale Sénégal, lan moo tax waru ko mën a ne? Kaolack bu ko yelloo, Saint-Louis yelloo ko, lan moo tax rek ñu war leen stigmatiser ne du ngeen ko nekk, waa Dakar rek ko war a ne? Mais fa la bat science arrière pensée tàmbalee commencé. Yow koy xoolal ci prérogative yi région boobu noonu am, capacité économique yi mu am, capacité attractive yi mu am, ndax doy na pour mu nekk ko wala? Loolu moo jar a kii. Mais wax ni di jéem a diaboliser loo xam ne nii yéen a ngi koy wax loo sax lu mu waxul déjà. Voilà, il faut vous ressaisir mes gars. Gis nga, boo xoolee ci projet Pastef, am na liñ ci jël ci programme PSE bu Macky Sall ne lii continuité lay doon. Boo demee ci suñu projet, da nga fay fekk PUDC, da nga fay fekk ay programme yu bari yoo xam ne ni ci programme Macky Sall la bokkoon. Parce que Macky Sall du ay programme am, mais programme mu Sénégal la, xaalisi Sénégal la jëloon di ko defaree loolu. Mais ay programme yu am solo la.
Ñu jël ko, fas yéene koo continuer, même bu nekkee ne sa idée def Kaolack capitale du Sénégal, ah, ci Boubacar Camara la jógee woon, wala ci Macky Sall, wala ci Abdoulaye Wade, wala ci ku mu mun di doon, mu nekk lu baax. Mais pourquoi ne pas l'appliquer? Nit kay xalaatam yu baax da nga koy nangu. Où est le problème? Lu bëree bëree bëri ci liggéeyu Macky Sall, Amadou Ba moo ko doon yàq ci suuf. Lu bëree bëree bëri ci liggéeyam, Amadou Ba moo ko doon yàq ci suuf. Lu bëree bëri ci ay réalisation, Amadou Ba moo doon ñëw di ko nettali lu amut. Bokk na ci ñi ko jaxaseeg Sénégalais yi. Compliqué na daal, compliqué na. Macky Sall lépp lu mu réalisé wul de, Amadou Ba nekk ci ginnaaw. C'est malheureux nag, c'est la réalité. Bon, en fait yéex na koo rendre compte moom bi mu koy wàccee, génnee ko ci gouvernement bi carrément, mettre ko au frigo. Xamoon na li taxoon mu def ko. Gars yi nekk ci di wax, di wax kilifa yi. Xam nga Amadou Ba parfois mu dem tamit extérieur ci tubaab bi, lobby tubaabam yi boole wax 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 ba Macky Sall dugalaat ko. Mais fàttali ko léegi bi Macky Sall dugalaatee Amadou Ba ci gouvernement am, ci la ay musibaam commencé wax. C'est malheureux.
Waaw, jërëjëf soxna Fatou, ziar nañ la baax a baax. Doon na ma neex na nga wax ma immature bi ngay wax yow fan la. Yaakaar naa Ousmane Sonko présenté na génn kaso, toog wax li nga xam ne mooy détail yu avant yi, li nga xam ne moo leen lii woon, toog wax li nga xam ne mooy fañ jëm, seen programme, seen projet, lépp daal di koy teg. Benn paragraphe moo fi nekk boo xam ne dañoo attaqué le candidat Amadou Ba, muy le normal. Ndax daf ko attaqué ci da ngaa am gel, ndax da ko attaqué yaay doxaan jabari jàmbur, daf ko attaqué ci alalu réew mi, ne ko alalu réew mi nga xam ne moom nga enrichir, na nga wax fan nga ko jëlee. Mais lii nii yëpp benn étape bi moo fi nekk, mais c'est normal dans la politique. Ku gis alalu réew mi ñëpp bokk, politique mooy nan la ñu fexe ba loolu bokk. Léegi ñun loolu nga bëgg ci génn benn immature parce que dafa attaqué Amadou Ba. Mais li mu ko attaqué, ñaata yoon lañ ko attaqué Ousmane Sonko? Ousmane Sonko dafa génn leeral: lii laa am ak léegi léegi lii bokkuma ci ñi am xaalis administration. Mais moom na ko def. Ma lay rappelé ne la il y a moins de 3 mois, boo demee Portugal, supposé laa la wax, corruption des membres du gouvernement la opposant bi taxaw daane gouvernement bi ci supposé corruption de l'un de ses membres. Àdduna bi lii moo fi xew. Supposé corruption ci lañ daanee gouvernement bi, opposant bi, parce que si lañ taxaw ne lii du jàll. Lii mooy xew ci àdduna bi. Kon ñun ñu dénk la alal réew mi, nga yor ay milliards, ñu ne la justifier, ngeen ne attaque la, c'est immature.